Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar, leen baal àq, di leen ko baalu. Dellu si waat sunu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Muttaizin. Ñu ngi war a tàmbale tey ci buntu annahyu an tarki salaati fi jamaati maa qudrati. Tere gi lislaam tere, Yàlla ak yonent bi tere ani tarki salaati walis ñi nga xam dañuy bàyyi julli fi jamaati ci mbooloo yi, ci jàkka yi daal, maanaam maal qudrati ànd ak ñu attana mën a dem te ñuy bañ a dem. Waaw, tere googu ngoog. Moo tax qaala taala, Yàlla mu kaw mi nee na fa aqimu salaat wa atu zakat warka'u ma'a raakiin. Na ngeen di taxawal julli juróom di koy taxawee ci jàkka yi, na ngeen joxe azaga bu ngeen amee nisaab, waaye na ngeen julli ji ma'a raakiin, warka'u ma'a raakiin, na ngeen di julli ji ànd ak ñi julli. Wa ngay gis nga ndigal gi, dee leen rukkoo ji ànd ak ñi rukkoo, dee leen julli ji ànd ak ñi julli. Dem jàkka de baaba sëriñ bi lu war la de, waaw, waaye toog ci biir kër yi rek ah baax na de, waaye tabaarakalla de. Sooratu Baqara la ko Yàlla wax. Wa qaala tabaraka wa taala, Yàlla mu tedd bi mu kaw mi nee na yawma yukshafu an saaqin, bis bi Yàlla yëkkatee wëlis tànk, maanaam waaw, Yàlla moo ko waxee noonu pour ñu mun a dégg rek, maanaam mooy bés penc. Yàlla safara day wax ni bu ko Yàlla ne ndax fees nga, mu naan xalim talat, ndax amoo loo ma dolli. Waaw, bu ko defee nag Yàlla nag mooy jël, yonent bi ko wax, moo ñu ko jàngal ci hadis, bu ko defee mu jël tànkam teg ko ci nag, su ko defee safara naan doy na, doy na, doy na. Waaw, mu ngoog, mu mujj ne safara di lekkante ci boppam. Moo tax na mu ne bu Yàlla yëkkatee tànkam ba bés boobu nag, bu ko defee naafeq yi nag bii fii ci àdduna ba ñu fi nekkee, bu ñu leen ne sujjóot leen dañuy bañ, ba soo nañu bëgg sujjóot, Yàlla ne ah déet, loolu moom du mun a nekk. Moo tax yow ma yukshafu, bis bi Yàlla yëkkatee an saaqin walis tànk ba, wa yu daaw na ñuy woo leen ila sujjóot, ñuy jëm ci bëgg a sujjóot, fa laay sani duñ ko mën a duñ ko mën. Waaw, ndax seen ndigg yi dañ koy day mel ne palaat lañ ci def, duñu mën a sujjóot. Waaye nag bésu xaashiyatan absaaruhum, mu nga tiit ragal seen bët yi, ñemewuñu xool sax ndax ragal. Tarhaquhum, mu ngi leen di mëdd zillatun toroxtaande bés boobu, mu ñoom naafeq yi ñu doon dem jàkk. Waqad kaanu yud'awna, ndax ñoom kat nekkoon na ñu leen doon woo fii ci àdduna ila sujud, nañuy ñëw di julli si, waaye waxum saalimuuna, ñoom bés boobu bi ñu nekkee fii ci àdduna ñu ngi am wér am jàmm, waaye dañoo bañoon. Waaw, moo tax bés boobu nag tabaarakalla ñoom it du ñu mën a sujjoot. Surtout Qalam la ko Yàlla wax. Qaala axbaar, borom xam-xam bi nee na wallahi, nee na giñ naa ci Yàlla, ma nazala hazil aaya, aaya bi wàccul illa fi alladina taxallafu ani jamaa, lu dul si ñi nga xam te ne dañuy wuute ñàkk bañ a dem mbooloo jàkka ya, ñooñ daal la aaya bi wàcc si ñoom. Wa qaala taala, Yàlla ba ko mi nee na wa iza kunta fihim, yow yonent bi boo nekkee ak jullit ñi ànd ak ñoom ci xeex, maanaam ci guerre wala yu mel noonu, fa aqamta lahum salaat, na nga taxawal julli ànd ak ñoom. Mu nga kon fal taqum daa'ifatun, na taxaw benn mbooloo minhum ci ñoom ma ak ànd ak yow, nga julli ak ñoom ñaari ràkka, yow nga taxaw, ñoom ñu toog sëlmal, ñeneen ñi ñëw ñoom tamit kabaar ànd ak yow. Aaya bi gën naa gudd fii, waaye moom borom téere bi loolu rek la ci indi. Sooratu Nisaa yi la ko Yàlla wax. Wa qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na wa laqad hamamtu an u'amira bis salaati fa tuqaamu, nee na man day yitte woo woon naa digle nañu julli, ñoom ñu taxaw di julli. Summa amira rajulan yusalli bi naas, su ko defee ma daal di digal benn góor na jullee nit ñi. Man su ma antaliqu ma'i bi rijaalin ma'ahum xuzma min xatabi ila qawmin, bu ko defee ma ànd ak ay nit, ay góor yoo xam ne ñu ngi yore ay jum, ay jum, maanaam ay jum, maanaam bant yoo xamante ne bi dafa tàkk ba pare ba am safara. Su ko defee ma ànd ak ñoom ilaa qawmi, ñu jëm ci ay nit yoo xam ne laa yashhaduuna salaata, du ñuy ñëw di teewee julli mbooloo yi. Foofu bu ko defee fa uharriqu alayhim buyutum, ñu daa ma daal di taal seen néegi seen kaw. Allahu akbar. Kon ñàkk ba ñu dem jàkk musiba di mbokk yi. Axrajahu Malik wa Buxaari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmisi wa Nasai ñoo solo xadis boobu. Waan Ibnu Mas'ud, jële leen ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, gaal leen inna Rasulullah sallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom de allamana sunanul huda, Yàlla yonent bi xamal nañu yoonu njub yi. Wa inna mina sunanil huda, bokk na ci yoonu njub yi mooy asalaatu fil masjid allazi yuzanu fi, mooy nañu dem julli ci jàkka joo xamante ne bi digle nañu nañ ci julli, te ñu fay noddu, ngay dégg noddu ba na ngay dem di julli ci jàkka jooju.
Wa ma minkum min ahad, amul kenn ci yéen, illaa walahu masjidun fii bayti. Dëgg la, amul kenn ci yéen, amul koo xamante ne walahu lu dul ñeel na ko masjidun fii bayti, am na jàkk ci biir këram, dëgg la. Waaye nag walaw sallaytum fii buyutikum, su fekkoon da ngeen a julli woon ci seen kër yi, wa taraktum masajidakum, ngeen bàyyi seen jàkk yi, ah taraktum sunnatu nabiyikum, su ko defee da ngeen di bàyyi seen sunna yonant, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Te walaw taraktum sunnatu nabiyikum, su fekkoon da ngeen a bàyyi seen sunna yonant, ah la kafartum, da ngeen di weddi Yàlla de. Waaw, yéeme na de, yéeme na. Rawa Abu Dawud moo solo hadis boobu. Wa an Ibnu Omar, jëlee nañ ci Ibnu Omar radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko. Qaala, nee na, qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na salaatul jamaa afdalu min salaatil fard bi 27 daraja. Nee na julli mbooloo mu ngi gënee julli benn nit ju 27 daraja. Est-ce que xoolal ma loolu, kon loolu ëpp naa sàggane. Axraju Buxaari wa Muslim ñoo génnee hadis boobu. Wa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na walaw alima ahaduhum annahu tajidu azman saminan la shahida. Su fekkoon ne kenn ci yéen xamoon na ni bu ñëwee ci jàkka ja dana fa am ab yax bu am yàpp, la dana teewe ndax jot loola. Waxin la, maanaam yonent bi daal dafa bëgg xam ne rek misaal pour ñun nuñ ko déggee tey, su fekkoon ne am na kenn benn patron bu nekk ci jàkka ji, ku julli ba pare rek mu jox la 10 000 wala 5000, billaay ñu bëri dana ñëw. Moo tax wala alima ahaduhum annahum yajiduna azman, dana fa amee ab yax saminan bu am yàpp, maanaam 10 000 wala 5000 rek la shahida, kon dana ñëw. Waaw, dañoo xam ne duñu fekk dara rek moo tax duñu ñëw. Rawahu Buxaari ak Muslim ñoo solo hadis boobu. Wa fi riwayati, yonent bi nee na inna asqala salaati alal naafiqina salaatul ishaai wa salaatul fajr. Nee na julli ñaari julli yi gën a diis ci kaw naafeq yi mooy julli gée ak julli fajar. Waaw, yii moom pour ñu teewe ko, surtout tey ji nag moom nga xamante ne dañu toog di seetaan ay film ak théâtre yu ñàkk fayda rek, ah bañ a julli ci jàkka ja. Fajar moom nelaw rek, xëccaan mbàjj yi rek cëy. Nee na wala yaalamuuna maa fiihinna laatawha wala ba xaban. Su fekkoon ne xamoon nañu li nekk si njëriñ yi nekk si ñaari julli yooyu, julli suba ak fajar, kon danañ ci ñëw donte dañuy raam cëy. Wa qaala Rasulullah sallallahu yonent bi nee na maa min salaasatin fii qaryatin, amul ñetti nit ñoo xam ne dañoo nekk ci dëkk, wala badwin, wala ñu nekk ci àll ba, maanaam ci jéere ba, wala tuqaamu fiihim salaatu, te taxawuñu seen biir julli, maanaam booloowuñu ñoom ñett ñëpp boole toog di julli, illaa qad istahwaza alayhim sheytaan, lu dul seytaane dana leen not, yàqal leen seen jaamu Yàlla. Kon fa aleyka, yow julli, maa ngi lay digal bi jamaate na nga dem di julli ci mbooloo yi. Wa innama yaakulu zibu kat alqaasiyatu, ndax na nga xam ne til nag jur bi muy lekk mooy bii bi beddee ko ay mbokkam. Waaw, woykat ba sax woyoon na ko fi, xam naa Youssou Ndour la woon, yaakaar naa moo waxoon tabaarakalla, waxoon xam ngeen li mu waxoon ci béy bu àndul ak béy moom cere lay ànd rek mu ngoog. Rawahu Abu Dawud wa Nasai wa Ahmad wa Hakim ñoo solo xadis boobu. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu, jëleen si yonent bi nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na qaala xayru yawmi talaat alayhi shams, nee na bés bi gën ci bés yi nga xamante ne jant bi dana ci fenke mooy yawmul jumati, mooy bés aljuma. Fii ci bés aljuma xuliqa aadama, ci lañ sàkkee aadama. Wa fii ci bés aljuma udxila aljana, lañ ko dugal aljana. Wa fii uxrija minha, ci lañ ko génne ci aljana. Wala taqumu saa, bés penc du taxaw illaa fi yawmil juma, lu dul bés aljuma. Axrajahu Muslim wa Tirmisi wa Nasai wa Abu Dawud. Wa fii ci bés aljuma it tiiba alee, ci lañ ko nangoo tuub, nangule tuubam. Wa fiihi maata, ci la génne àdduna. Kon aadama moom moo altine, aljuma, yonent bi nekk moom altine. Yal na Yàlla defal dégg topp suba ak jàmm. Ñu ñëw ci faridatu zakatu wujuba, faratay asaka ak ñu war a ware waraafem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.